Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum mbokku internautes yi ñu seetaan sur la TMS TV. Troisième jour du mois de Ramadan, ce mardi. Alors ñu gis, waaw, ñu gis na en direct sëriñ bi mu ngi na la di ñëw, waaw.
Mi ngi noonu li lay demee ci saa su nekk sur la TMS TV. Mu daal di lamboog njëriñ. Gis ngeen sëriñ baa ngi noonu di ñëw, le roi de la médecine traditionnelle mi ngi noonu di ñëw, borom faajuru naajuru mi ngi noonu di ñëw. Te fan yii yëpp gis nañ ko, moom mooy dawalal boppam, macha Allah, toujours ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy sécurité bi, waaye nag moom mooy nekk di dawalal boppam doog a ñëw. Kon nag mi ngi noonu, le king all the kings mi ngi noonu di ñëw, jàmbaaru l'islam mi ngi noonu di ñëw. Kon nag mi ngi noonu, nii lay demee ci saa su nekk la TMS télé bi leeral lu nëbbu woon daal di làmboog njëriñ. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, le king all the kings mi ngi noonu di ñëw, ki nga xam ne le multimilliardaire de Seydina Mouhamed mi ngi noonu di ñëw. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, toujours daal di sañ seeti. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Kon nag mi ngi noonu, le king of the kings mi ngi noonu di ñëw. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar ji mi ngi noonu, mi ngi ñëw di nuyoonteeg di saafonteeg ñi nga xam ne ñoom la fi fekk ci saa su nekk. Kon nag liggéey baa ngi noonu ci kaw, gis ngeen ko, moo li ma leen waxee rek, jàmbaar la ci saa su ne. Bu ñëwee day ñëw taxawu liggéey bi ci saa su nekk, daal di ñëw taxaw, daal di nuyoo, xool li nga xam ne moom mooy mbedd mi. Kon nag doyen mi ngi noonu, sëriñ baa ngi noonu, gis ngeen ko noonu, yegsi na. Bu ñëwee nii lay def ci saa su nekk, daal di xool li nga xam ne ni nga ko defaree ak ni ñu tegee yooyu yëpp, xool li nga xam ne moom mooy café gi ci saa su nekk. Kon nag mi ngi noonu rek, tey le deuxième troisième jour bi, toujours ñu ànd ceeg sëriñ, macha Allah, ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde. Kon nag le king of the king, jàmbaaru l'islam, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ci saa su nekk, ginnaaw bi nga yëkkatee xaalis bu bari, macha Allah, def ko ci askan bi. Gis nañu noonu ki nga xam ne moom mooy sëriñ sécurité nekk ci liggéey bi, mu ñëw rek di xool liggéey bi. Waaw, am na solo bu baax comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon sëriñ bi la wax ginnaaw liggéey
Waaw, di kontaan bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Defe naa ne boobu ba tey ñoo ngi gérer café bi. Gis nga café Touba bi, macha Allah, moo ngi noonu. Gis ngeen café ak meew bi tamit. Sëriñ, macha Allah, moo ngi ci waar bi, moom ak Mamoudou. Xam ngeen ne Mamoudou chaque at day jóge unité 19 vraiment ñëw jàpp ci liggéey bi, macha Allah. Gis ngeen Matar aussi, naan leen waaw góor rek, macha Allah. Gars yi nee nañ café bi neex na trop. Waaw, macha Allah. Dama ñëwoon rek xool pour soññu gars yi. Waaw, pour ñu gën accélérer leen balaa heure bi di jot. Defe naa heure bi nag soreetul. Waaw, ñu dugg xool.
Waaw, ñu daal di dugg xool rek doyen, comme ni nga ko waxee ci saa su nekk, mu daal di ñëw balaa heure bi di jot, dafay ñëw di superviser liggéey bi, di xool fu mu toll, macha Allah. La koy defee xool askan bi ak taalibe yi fi ñëw ak patient yi, ndax ñëpp lekk nañu wala naan nañu ci saa su nekk. Kon nag noonu la koy defee, ànd ceeg le seen tradition borom faaju naa. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi ñëw noonu. Kon nag heure bi jot, gis nga nii la koy defee ci saa su nekk, day ñëw rek di xool, di superviser, di xool wàllum liggéey bi ci saa su nekk, ndax yamul sax si joxe alalam kase, mais dafiy ñëw di dolliwaat saa fu liggéey bi di toll. Kon nag mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, aaru l'islam mi ngi noonu, Thierno Moule Sow, les frères rouges esprit mi ngi noonu, Sow solution mi ngi noonu, borom faajuru naajuru ajuma bentene binti yaani ko ni caamaani ko ni damanka, le multimilliardaire de Seydina Mouhamed, macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, comme nu ñu amee habitude di ko def. Gis ngeen patient yee ngi ci kër gi, waaye nag taalibe yee ngi ci kaw di dóor seen ci saa su nekk. Waaye nag muy koor ak budul koor yëpp, yaakaar naa ne jinne yi dañuy ñëw ci saa su nekk, sëriñ bi di leen wàccee, macha Allah, di leen duma, di leen daan, di leen dugal ci diine l'islam. Kii mooy jàmbaaru l'islam. Nee naa leen fekk jinne bu pene ci doomu aadama nga daal di koy rocc ci duma rek, yaakaar naa ne loolu jixaat la. Waaye nag fekk tamit jinne bi nga xam ne macha Allah mi ngi toog tumuranke, amul ndey amul baay, jinne bi daal di ñëwal boppam am ci tànkam, dox personne daal di ñëw jébbalu, nga dugal ko ci diine l'islam, yor ko di ko teete ci saa su nekk, yaakaar naa loolu dafa. Kon nag ñi ngi noonu liggéey, ñi ngi noonu ci waar bi, ànd ceeg le président. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu ci saa su nekk. Kon nag jóg leen ngeen taxaw.
Ñu sargal suñu sëriñ. Jóg leen taxaw ngeen nuyu seen kilifa. Jóg leen taxaw ñu daal di nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu wasila ci saa su nekk, mooy Alaaji Thierno Moule Sow, le multimilliardaire de Seydina Mouhamed, ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru l'islam. Moom moo yëkkati xaalis bu bëri, 111 millions, def ko ci askan bi ci wàllum ravitaillement, ceeb, diwlin. Dara ñoru ko lu dul askan bi, dara ñoru ko li dul l'islam ak Seydina Mouhamed. Kon nag mi ngi noonu di yóbbu li nga xam ne mooy ci jàkka yi, di yóbbu li nga xam ne moom mooy ci jumaa yi ak hôpitaux yi. Kon nag jóg leen taxaw ngeen tàccu màggal ki nga xam ne mooy suñu sëriñ, suñu xalifa, le roi de la médecine traditionnelle du monde. Jàmbaar jaa ngi noonu, ki nga xam ne moo yëkkati ay millions yu bëri def ko ci askan bi te wóoru sax merci. Nee na ku ma jox rek nee na jërëjëf Yàlla suñu borom, bëggul sax ku ko ci wax merci. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, nga yor say taalibe àdduna wërngal këpp, national, international, di yëkkati suukar xaalis bu bari di la ko jox suukaru koor, ñi fi nekk di indi addiyee doole ci saa su nekk. Kon nag Alaaji Thierno Moule Sow, yaakaar naa li fi ne fii newul fenn, Yàlla moo fi nekk ak yenant bi, macha Allah, di tuubal jinne yi, di leen dugal ci diine l'islam ci saa su ne. Gis nga sa taalibe yi chaque jour dañuy ñëw di innover ci saa su nekk, di ñëw di jëflanteeg yow ci doole ci saa su ne. Kon nag Alaaji Thierno Moule Sow, tey looy wax askan bi ak sa taalibe yi ginnaaw bi nga yëkkatee millions yu bari te dara ñor la ci lu dul Yàlla suñu borom?
Jërëjëf, alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di am kontaante ak mbégte lool, macha Allah. Di leen naan waaw góor ci waar bi, macha Allah. Defe naa ne même bu ma ñëwul sax liggéey bi day dox, macha Allah. Damay bëgg di doxantu sax ngoon di ñëw xool, macha Allah, mais vraiment fekk naa ñu ngi ci waar bi. Kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, vraiment di leen ñaanal jàmm, di am kontaante ak mbégte. Soxna Ngoone, macha Allah, defe naa ne tey mooy 3 fan ci koor gi. Taalibe yi bàyyi nañ seen kër yi, tëj seen kër yi, vraiment ñoom ñëpp ñëw, vraiment ñëw jàpp ci liggéey bi. Gis ngeen soxna Xadi Mbuub moo ngi fi, macha Allah. Bu ñu limee dañuy juum, mule mule yëpp. Ñoom Ramatulaay, macha Allah, ñu jóge fu ne, taalibe yi, Marème Faye, macha Allah, sant rek noonu la. Waaw, macha Allah, gis nañ liggéey bi noonu la. Yal na Yàlla fay leen, yokku leen, macha Allah. Xam ngeen seen sëriñ noonu la mel, macha Allah. Boo leen ñëwee yéen tamit vraiment ngeen ñëw indi taxawaay bu rafet, loolu kontaante ak mbégte la ñuy am vraiment. Defe naa ne wax bi nag du bari ndax heure bi day gaaw. Kon nag macha Allah, ma bàyyi leen ngeen continuer rapidement, macha Allah. Alseeni, waaw, yéen a ngi ci kawam. Waaw, macha Allah. Tey lan ak lan ngeen def comme sauce ak yooyu, soosu lan?
Sauce corned-beef ak spaghetti lañ defar.
Waaw, xam nga chaque jour damay wax nañu varier.
Dañuy varier, waaw.
Démb defe naa loo leen defoon du ginaar, ah. Waaw, tey ma ne ñu def spaghetti ak corned-beef ak chocolat ak beurre. Waaw, di varier, macha Allah. Su ko defee rek ñu ndogu ci jàmm ak salaam. Kon naan leen waaw góor rek, macha Allah, acca ci waar bi, macha Allah, lépp rek liggéeyal Yàlla ak yonente bi, macha Allah, waaw.
Lii moom mooy jëm ci jumaa.
Mooy dem ci jumaa yi.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Gis ne Alaaji Thierno Yow tamit li ngay def ci askan bi, yaakaar naa ne gisaguñu benn médecine traditionnelle.
Diop moo ko géré, waaw.
Lépp loo xalaat, nga xalaat ay juma, xalaat ay jàkka, xalaat ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy bàyyi faale ñëpp. Loolu Alaaji Thierno Moule Sow lan la ci jublu te lii mosuñu ko gis kenn ci médecine traditionnelle?
Waaw, lii moom li may wax rek, maanaam liggéeyal Yàlla ak yonente bi rek laa ci jublu. Xam nga ne xaalis dafa sax ci xol, rawatina ay millions lu toll ni 110 millions. Madame Sow teg ci 500 000, Prince teg ci 500 000, muy 111 millions, macha Allah. Boo ko weccee ci euro day nekk 170 000 euros, macha Allah. Waaye lépp liggéeyal suñu borom moo ma ñor, comme ni ma koy waxee rek, macha Allah. Jox jaamu Yàlla yi ñu lekk. Dëkk bi dafa metti, nit ñi dañu sonn. Da ngay gis nit ñi dañuy woor ngoon, dañuy woor ba ngoon, ñu woor ba ngoon bëgg a ndogu, du ñu am fu ñu ndogoo. Gis ngeen fii heure ndogu bu jotee mbedd bi day fees dell, nit ñi fu ne la ñuy màbbee di ñëw. Loolu sant Yàlla la rek, macha Allah. Loolu sant suñu borom la rek. Suñu borom dafa ne nit bu wooree nga jox ko benn doomu tàndarma, loolu rek macha Allah, ciyaaba bu ci nekk xamuñu nu mu toll. Kon nag rawatina nag nga yëkkati 111 millions, vraiment fas yéene ko séddale ci dund, fas yéene bindu ay suukaru koor. Gis ngeen lu ñu bind dafa bari, mbooloo mi dafa bari, macha Allah. Te xam ngeen ne dina am liste bu dem te Tëngéej ci famille Ajaratu Mariama Kamara. Dina am liste aussi bu dem fële ci Sébi, ci macha Allah, mooy madame Sow la reine, ak am di jàmm yi ak soppe yi. Waa TMS aussi wax naa nañ leen bind, wax naa Alseyni aussi na bind taalibe yi, taalibe yi nekk ci association bi nañ leen bind. Waaye nag nañu ñëw, bu ko defee kenn ku ne ñu jox la sa wàll. Kon nag sant suñu borom rek, jul ci yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di am kontaante ak mbégte. Waaw, naan leen waaw góor.
Kon nag Mi ngi noonu, macha Allah, kaddu yi rafet na. Chaque jour ñu ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde. Gis ngeen liggéey bi nag gaaw na bar comme ni ko sëriñ bi waxee. Mënoon na joxe rek pare ci, waaye da ciy topp. Xam ngeen ne heure bi heure dog jot na. Sëriñ bi mën naa ne dog du ko fekk këram, day ñëw visionné taalibe, visionné li nga xam ne moom la ñuy joxe ci saa su nekk. Bu ko defee sax mu daal di jublu ci ndogu. Xam nga ne lii moom nu mu ko waxee ci saa su nekk, xaalis dafa sax ci xol, te joxe ak sangu seddaay ñoo yam, ku koy def doo ko wàcc ci saa su nekk. Waaye nag gis ngeen ko noonu, day ñëw ànd ak Pastef, daal di ñëw taxawu li nga xam ne moom mooy taalibe, ñu daal di liggéey ba wàccee, commencé di leen servi ci saa su nekk. Su ko defee ñoom ñuy doog a ñëw. Kon nag mi ngi noonu, nii lay demee ci saa su nekk. Ma ànd ceeg sama consoeur Sarata Aydara, toujours ñu ànd ci rek, ci ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy doyen. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, le king all the kings, mi ngi noonu, jàmbaaru l'islam. Toujours gis ngeen noonu suñu président Alseni Silla, moom itamit mi ngi ci waar bi ci saa su nekk. Gis ngeen ñu daal di jël panier yi ngeen di gis nag, ñu defar nii ba pare. Yii nag mooy panier yi nga xam ne moom mooy wàcc ci suuf. Gis ngeen tey yu defar moom mooy sandwich yi, moom moo nekk noonu ci li nga xam ne moom mooy sachet yi, macha Allah, daal di am li nga xam ne moom mooy spaghetti yi ak corned-beef yi. Kon nag gis ngeen ko noonu, ak pain ak chocolat, mi ngi noonu ci saa su ne. Gis ngeen ko, mi ngi noonu di xool, di saytu bu baax a baax la jëm ci jàkka yeeg ci jumaa yi, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, dara ñoru ko lu dul l'islam. Mënoon na joxe ba pare tëdd këram ne wàccoo na ak yéen, waaye wàccoowul ak ñun, macha Allah.
Mburu bu ne, mbuus bu ne day am tàndarma ak ay thermos café Touba, am ka am yëpp.
Ak thermos yeeg kaas yi, macha Allah. Gis ngeen ko, lii moo ko gën a ñor, ndax boo xoolee bi mu ñëwee dafa gën a insister taxaw ci Jóob, moo lay wan ne léppam alxuraan la, léppam l'islam la. Gis nga moo jëm jàkka yi ak hôpital yi, mooy yii nag. Tey nag ren nag dafa gën a yokku, ñu def ñaari oto, macha Allah. Bu oto bi jaaree nii, beneen oto bi jaar ne. Kon nag noonu lañ koy defee ci saa su nekk sur la TMS TV. Toujours ñu ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde, borom faajuru naajuru ajuma bentene bintu yaani ko ni caamaani ko ni damanka, ñu ànd ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru l'islam. Kon nag mi ngi noonu, nii lay demee ci saa su nekk sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di làmboog njëriñ ci saa su nekk. Kon nag ñi ngi ci waar wi ci saa su nekk, comme ni ko faralee di def. Taalibe yaa ngi noonu, ñoom ama si ñoom mama Khady Mbuub, macha Allah, mooy ñu nekk ay taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw dénk Alaaji Thierno Moule Sow seen bopp ci saa su nekk. Mi ngi noonu, gis ngeen ko Amara, ñëpp daal ñu ngi nii ci saa su ne, nii rek lañ koy defee. Kon nag ñu ngi am kontante ak mbégte ci saa su ne. Su ko defee rek ma ànd ak sama caméraman, ñu daal di teg suñu loxo rek, daal di ñëwaat ci kanam le temps que ñuy pare, ñu daal di àndandoo nag, daal di wàcc jublu ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi di servi ci suuf. Kon nag mi ngi noonu, kon ñu teg foofu suñu loxo, daal di dellusiwaat ci kanam sur la TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di làmboo njëriñ. Gis ngeen tamit toujours ñi ngi ak le roi médecine traditionnelle du monde. Ñi ngi nekk rek ci phase finale bi. Gis ngeen ñi ngi jël mburu yi di ko def noonu ci sachet yi. Gis ngeen sandwich yi, gis ngeen soxna Ramatulaay Jéey, ñi ngi noonu ci sandwich yi, macha Allah. Ami Koli, taalibe Alaaji Thierno Moule yaa ngi noonu, fu nekk la ñuy jógee. Mi ngi noonu Ramata Rama Diouf, macha Allah. Gis ngeen aji ba ci secrétaire bi, ñoom ñëpp dañuy ñëw, soxna Nday Jaxate. Kon nag taalibe yaa ngi noonu fu nekk, macha Allah. Mariama Diallo mi ngi noonu, nekk taalibe, nekk association Daaru Laay bu international, moom tamit fii la ko fekk. Gis ngeen ko, mooy li ma wax rek, boo fi ñëwee te tax doon patient, da ngay summi mbubu patient bi teg ko, daal di taxawee mbubu taalibe. Gis ngeen ko di nekk ci liggéey bi ci saa su nekk ci waar bi, ndax Alaaji Thierno Moule Sow ku ko liggéeyal rek, macha Allah, yaakaar naa ne doo ko rëccu, ndax nee na ku ma defal benn rek, yaakaar naa la ma fay la fukk, macha Allah. Nag ku ma lebal ker, ma laa di lay fay guddi, te loolu wóor na ci saa su nekk, ndax nit ñi ñi ngi nekk ci àdduna bi fu nekk di jëruñu ci moom, ci turam ak ñetti turam yi nga xam ne dafa lëmbee àdduna ci saa su nekk. Kon nag ba tax na àdduna wërngal këpp, képp rek ku jaar ci moom rek da ngay mujjee doon rek li nga xam ne moom mooy taalibe, daal fii toog di bay sa waar ci saa su nekk. Xam ngeen ne li yokku, li yokku ba yëg la, mi ngi noonu. Kon nag ñi ngi jël noonu sachet yi, gis ngeen kooku soxna Lalla di yëkkati li nga xam ne moom mooy yi, moom la ñu def spaghetti yi, def ko ay sachet, moom mooy nekk ci suuf, moom la ñuy servi, di servi noonu ci tali bi. Gis ngeen soxna Nday Mareem, macha Allah, ñu ngi ci waar bi, ñoom Marème Faye Sall. Kon nag ginnaaw ñoom bi ñu def liggéeyee ba pare, kon nag léegi pare ngeen, léegi lan moo ci def? Def sachet yi wàccee.
Maa ngi leen nuyu. Maa ngi si jàmm bu baax.
Gis nañ ne léegi pare ngeen di, dafa mel ne yéen a ngi defar sachet yi pour wàccee.
Waaw, ñu ngi koy fa def pour wàcce ko.
La wax sa digganteeg Alaaji?
Ah, Alaaji Thierno Moule mooy suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Mënuñu ko fay, dañ koy bàyyeek Yàlla rek.
Parce que lu mu def ci ñun moom, gisuñu ko feneen. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal rek kaw ca kanam. Lu mu mën ren, yàlla na ko mën déwén.
Si ah, parce que nag xale du tricher, xale du topp ko ku ko amalul njëriñ. Tey xale yi bu ñu ñëwee tey vraiment taamu ndogu si fii, cela veut dire que loolu am na benn genre pacte boo xam ne moom leen moo leen lié ak sëriñ bi. Moo tax ma ne laaj, ma ne ku leen invité, ñu ne ma non, sëriñ bi moom moo ñu invité ndogu. Ma ne kon nag ñëw ngeen seen kër. Voilà, c'est bon, ñu waaw. Xamuloo ko, waaye dafa am témoignage boo xam ne bëggoon na ko def ci occasion bi. Noo tudd?
Aliou Ngom.
Fan nga dëkk?
Kër Massar, Sokabek.
Kër Massar, Sokabek. Kañ nga xam sëriñ bi?
De fin 2018.
Fin 2018 xam nga ko.
Waaw.
Loo bëggoon wax tey?
Waaw, damaa bëggoon li ma dese sama dund. Waaw, ma liggéey koog moom, ñu ànd liggéey Yàlla ak yenente bi.
Li des sa dund daal nga liggéey.
Waaw, pour jàppale sama yaay quoi. Waaw, ndax sama yaay dafa sonn. Waaw, man sama permis 2015 laa ko am, mais avant 2015, avant ma am permis bi, da daan dox normal, mais bi ma jotee permis ba léegi, ah, mënatuma kii, ay jafe-jafe rek laay dund.
Waaw, c'est-à-dire que yow da nga ne da ngay ñëw pour jébbalu. Maanaam nekk taalibe.
Nekk taalibe.
Xam nga loolu saa bokkul ak par exemple li nga xam moom nga ittewoo. Ah, xam nga taalibe da ngay ñëw jébbalu d'abord. Jébbal boobu lañ bugg nga dëggal ko ci kanamu sëriñ bi.
Moom laa bëgg jébalu, waaw. Waaw, dama bëgg a jébalu, loolu rek ndigalam lay xaar quoi, waaw.
Voilà, mu ngoog. Voilà, mu ngoog. Kon nag nangul na la sa njébal, incha Allahu rabbi, parce que sëriñ bi noonu lay fonctionner. Da ngay ñëw, maanaam won ko ne ko da nga ko sopp, won ko ne ko da nga koo bëgg, da nga koo gëm, nga ñëw jébbalu nag. Waaw, ñëw ci waar.
Fële sax Sokabek, Sokabek ma dëkk, ñoom dañ ma naan Thierno dina la dofloo. Ma ne leen bie boo man naa wut tiset, benn tiset sax, ah, foo mu wut benn tiset bind ci Aliou Ngom Moulé dofu Thierno Moulé Sow. Man loolu su ma ko amee moo ma gënal. Waaw, ndax li ñuy wax fee, li ñuy wax fële, day mel ni su moom suñu waxee loo xam ne waruñu ko wax si moom sax, day mel ni da nga jël paaka ne ko përëj sama xol bi. Billaay wallaay taalaay, wër na Alxuraanu karim. Waaw, loolu daal, loolu laa bëggoon ma ñëw pour jébal, ma jébalu ci moom. Waaw, loolu rek moom moo ma taxoon ma ñëw fii. Mais am naa benn kii bu ma indi fii ci biir te tamit.
Ci?
Benn maire la, mu ngi ci biir ànd ak doomam. Kooku moom.
Leen gunge.
Waaw, kooku li tax ma ñëw fii, li tax ma indi ko fii, ma ko fekk mu toog ci buntu kër gi. Ma ko fekkee mu toog ci buntu kër gi, léegi ma ne kii day ni may xoolee bëtam yi du bëtu doomu adama. Waaw, boobu maa ngi teg son kii vidéo Thierno Moulé Sow sama téléphone. Waaw, bi ma ko tegee léegi ma ne ko kii day Thierno war na ko mën a faj. Xam nga ni ma taalee vidéo bi won ko ko, dafa yuuxu di ma dóor, di ma dóor. Mais biñ tegee ay une semaine, ma gént ko, mu ñëw ma ci gént nag. Boobu Thierno mi daf maa yónni jam ñaajo, nee ma daa am garab bu may wutal foofu. Gis nga ni may dem bay wut garab bi rek, dafa ñëw di ma dóor, di ma dóor. Bi ma dawee daw ba ci kanam tuuti, lu tolloog kii ba côté jam ñaajo la quoi. Bi ma ñëwee, ay militaire ñoo ma dimbali, mais wul woon militaire bi daf may rey. Waaw, ndax boobu topp na ma pour dóor ma. Waaw, léegi ma ñëwaat, militaire yi ñoo ma arrêté ci kii bi, ñoo ma xaajale ak moom. Ma dem di wutiwaat garab bi. Thierno si la ma Thierno woo ci biir gént gi. Bi ma wooyee mu ne ma ndax wut nga garab bi? Ma ne ko waaw, wut naa ko. Boobu vidéo kii laa ko tegal, sa sam si sama, waaw, pensé ñu ngi ci biir, waaw.
Waaw, incha Allahu rabbi, am problème.
Maa jóge ba Kees, maak sama rakk ji mi ngi nii, mu indaale doomam, ñu ñëw rek te Yàlla rek tax, muy def lu baax, di wax lu baax. Mu ne ma jógal ñu dem, nga gunge ma ci ki ma seetaan ci YouTube bi. Macha Allah, Cees gépp la xam, ndax lu baax ngay def, lu da ngay def rek te Yàlla tax. Kuy def nag te Yàlla tax, Yàlla moo lay fay, te lii wane na boppam. Macha Allah, ndogu li ñëpp nga koy jox. Lii nag yàlla na sax, Yàlla may la wér, may la kattan, may la mboolem jullit ci barke Yonent bi. Yàlla na la fi Yàlla saxal, Yàlla bàyyi la fi, Yàlla yàgg la fi. Ñoo ngi nii jóge benn dëkk, Kees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Macha Allah, ndax jëmmam, macha Allah. Yàlla na jàmm yàgg. Ma ànd ak sama rakk ji, mu indi doomam. Bu ci kanamee tuuti di nga ko xool, dañuy yëg ci kaw, incha Allah. Yow Fatou Seck, man kaas bi ma joxoon laa gisatul.
Def saw pu la jéeri, yal na la ko Yàlla fay. Man ko li ngay def lu baax, yal na la ko Yàlla fay. Ku man lu baax te di ko def, Yàlla ngi lay dégg, mi ngi lay dégg. Macha Allah. Mu yàgg.
Waaw, am commentaire. Waaw, commentaire. Déedéet, commentaire. Man def naa li may def kay.
Sarata, bul delloo micro, bu ñu leen commentaire rek commentaire. Bul delloo micro bi.
Defoo dara ngir sal.
Ay professionnel ngeen.
Waaye man kaas.
Ma dem. Wala.
Moom kay mi ngi ci yàgg na, yaa war a dem.
Fall, yaa may dégg?
Baal ma, wàññi ma foofu.
Ok, kon yéen a ngi ñu suivre sur la TMS TV. Ñu ngi fii ci kër xalif général, kër Alaaji Thierno Moule Sow. Kon Fallou, ñu jege seen nii ci booru tali bi, ma jël réaction gars yi, ma jël réaction gars yi. Fallou.
Xaaral, du yàqu.
Jege si ni ma jël réaction gars yi, jege si ma jël réaction gars yi. Macha Allah, yéen a ñu suivre gars yi, gars yi ñu ngi ci ndogu li, macha Allah. Waaw, gars yi ñi ngi ci ndogu li de, macha Allah. Kon yéen a ñu suivre fii ci Cambérène 1, terrain jamono, en face clinique bi, ak le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king. Kon ñi ngi ci ndogu li nii, macha Allah. Ma ne ko ñi ngi ci ndogu li, ñi ngi ci ndogu li. Ah, c'est bon, ñi ngi ci ndogu li. Non, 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 c'est bon, ñi ngi ci ndogu li, c'est bon, ñi ngi ci ndogu li. Non, non, c'est bon, baax na, baax na. Non, non, baax na. Sarata, bàyyil noonu rek. Ñi ngi ci ndogu li, macha Allah. Ma ne ko ñi ngi ci ndogu li fii. Kon gars yi, gis ngeen fii oto yi ñi ngi di romb, macha Allah, oto yaa ngi romb. Waaw, soxna Ngoone ngi noonu à côté, la grande commentateur. Waaw, gis ngeen oto yaa ngi nii di gaare. Kon yéen a ñu suivre sur la TMS TV ak le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Ngeen ñu suivre fii ci Cambérène 1, terrain jamono, terrain jamono. Gars yi ñu ngi ci ndogu li. Waaw, sama gars yi, lu ngeen mën a wax ci ndogu li? Fallou, Baye Fallou. Waaw, boy, jëlal ma ko. Boy, ñëwal. Kon yéen a ñu suivre sur la TMS TV. Waaw, sëñ bi, pardon, ma am lu ma la laaj rek.
Waaw.
Waaw.
Mais Ngeen sóoraale ñële.
Fallou.
Dañuy ñële.
D'accord. Waaw.
Ñële.
Waaw.
Mburu mi yëpp ñoo ko jël. Boo yële. Boo yële, ku si nekk am nga trois fois. Loolu rafetul.
Ana ñu?
Ñoo ngi nële toog, groupe bële ngay gis. Loolu rafetul.
Ana mu? Teel ma ngoone, teel ma, teel ma.
Kon nag mi ngi noonu, amati nañu mbégte ak kontaante ginnaaw tey la troisième jour li nga xam ne moom mooy ndogu li. Toujours ñu ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde. Gis ngeen ko noonu mu taxaw, moom it daal di nekk ci waar wi ci saa su ne, di indiquer nit ñi naan defal lii, defal laa. Moo lay ko ne heure bi waroon ko fekk kër. Macha Allah, madame Sow dressel ko table. Moom tamit li mu bëgg rek mooy toujours mu ciy àndandoog askan di leen saa su ne. Gis ngeen ñi ñuy woor ba ngoon jot mooy loolu. Kon nag ñu ngi gis taalibe yëpp ngi ñëw, macha Allah. Gis ngeen tali bi, circulation bi nu mu mel. Gis ngeen bus bi sax dañ cey duggoon, maanaam di servi comme ni ko Alaaji Thierno Moule Sow bëggee ci saa su nekk. Fii moom maa ngi gis booy yaa ngi tàllal ay kaas de. Booy, na ngeen def? Lu ngeen wax ci
Sama boy boobu.
Ah maa booy, lu ngeen wax ci Ramadan bi yéen? Lu ngeen wax ci ndogu li Thierno Moule Sow di def, lu ngeen ci wax?
Laajal ma ñooñ rek. Laajal ma ko ñooñ rek.
Kon nag booy ñu ngi noonu, dafa mel ne dañuy xaw a dawaale caméra bi ci saa su nekk. Dañuy am kontante rek ak mbégte ci saa su nekk, daal di jël rek réaction yi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di ndogu. Sëñ bi, naa def, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Looy wax tamit Alaaji Thierno Sow ginnaaw bi mu géeyee 111 millions def ko ci askan bi ak noonu?
Xanaa di ko ñaanal rek, lu mu mën ren rek yal na ko mën déwén ci daraja Moustapha. Moom moo xam li mu bëgg ci xolam, yal na ko ko Yàlla defal ci daraja Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun daal ñoo ngi koy ñaanal quoi, ñoo ngi koy ñaanal fu ñu mënti toll, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, waaw.
Gis nga, kontaan nañ ci kooku. Ñu daal di ñëwaat rek jublu ci, waaw, Moustapha, ñu continuer rek.
Waaw, kon
ñi nga xam ne ñoom ñoo toog ci Nga daal di jël seeni réaction.
waaw. Kon Fallou. Fallou.
Ñu toog ci basan gi di ndox.
Fallou, mën nañ jël ñu toog ci bassan bi ba léegi. Yéen ñu suivre sur la TMS TV. Gars yi ñu ngi ci ndogul yi ba léegi de. Waaw, acca, loo ñu mën a wax ci ndogu?
Kenn mu laay moom, wax dëgg Yàlla, moom kenn la moom. Li muy def moom, gisuma kenn ku koy def. Wax dëgg Yàlla, sax ndogu nii lay def, yërëm jullitu Yàlla yi, yal na ko si Yàlla fay. Loolu lañ koy ñaanal. Waaye man na am naa feebar, dégg nga, waaw. Bëgg Dama am guwaat, waaw.
Yow da ngaa feebar, da ngaa ñëw faju?
Bëgg naa mu jàppale ma bu baax te yaa rek tax, ndax loolu rek lay def.
Mas nga ñëw fi?
Mas naa fi ñëw daaw nag, daaw ñëw naa fi.
Nga gisee liggéeyu sëriñ?
Ah, rafet na trop, macha Allah, rafet na moom, rafet na trop, macha Allah. Loolu laa si xam moom, wax dëgg Yàlla. Li muy def moom, am na ñu ko am fi am fa gaate, defuñu ko. Loolu laa si xam, wax dëgg Yàlla. Lu rafet rek, waaw, loolu rek laay dégg. Moo tax ma ñëw tey bu toog fi pour témoigner, ndax boo si waxul lu baax rek, yow doo gor. Gis su def lu baax te waxoo ko, doo gor. Waaw, macha Allah.
Ah, sëñ bi, loo ñu mën a wax ci ndogu sëriñ bi?
Ah, li ñuy wax mooy bon, yéen bi moom yegg na ba pare. Ñu ko ñaan a gudd fan, wér bu yaram, ndax lu muy def am na ñoo xam ne mënuñu ko, waaye tey lu muy def tiyaabal, di ko ñaanal wér bu yaram. En tout cas, macha Allah, macha Allah, di ko ñaanal bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax ci ndog li. Waaw, merci beaucoup. Ak lépp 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 lañ koy ñaanal moom. Ok.
Waaw, kon gars yi ñu ngi noonu, ñu ngi ci ndogu li ba léegi. Yéen a ngi ñu suivre sur la TMS TV. Ndogu li nag, macha Allah, gars yi ñu ngi ci kawam ba léegi. Soxna Ngone, kon ngeen teg seen loxo foofu ba ci kañam, ñu daal di ñëwaat.
Ko gollata ɗo ko golle l'islam, ko golle moƴƴe. Eyyi, neɗɗo ne daña hunde wasa ñammide hen miskineɓe. A dañi a dañde bande en, ɗum ko yettere Allah no fewi. Eyyi, minen kadi mi welti ɗum. Minen kadi komi almudo, komi talibe. Eyyi. Auzu billahi min alcheytani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Lilmuttaqina allahu nuru samawati wal ardi, masali nurihi kamiskatin fiha misbahun, المصباح في زجاجة, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. Assalamu aleykum, sadaqallahu lazim. Jaaraama, jërëjëf.
Jërëjëf, gis ngeen ko, alxuraan yu tedd yi nga xam ne moom la fi wax, macha Allah, ñu am mbégte rek ak kontaante. Kon moo nekkoon tey le troisième jour. Su ko defee rek ñu daa def tàggoo bu dul tàggoo. Chaque jour nii lañ koy defee ci Ramadan Moulé, mbokk yeeg taalibe yeeg askan yi àndandoo di joxe li nga xam ne moom mooy ndogu. Ñu teg foofu suñu loxo, dellusiwaat ba suba ak jàmm, incha Allah, ci quatrième jour bi.